على ما علي ولست سدي له كل من هدايا.
Sëñ Cheikh Mbacke, Cheikh Moustapha nee mi ngi fab kàddu yi jëwriñ ji wax léegi di Sëriñ Fallilu, mu jëme ko ci jëwriñ ji Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni yërmande ju daj gépp la wàllu ñu baax ñëpp. Nee sëñ Fallilu mii toog gis jëwriñ ji dafa mëntu ñàkk ci moom, waaye dafa bëggoon démb ba mu egsee yërmande it ji nekk ci jëmmi sëñ Tuubaa ji lu koy dolli rek bàyyi ko ci moom, ndax ñooñi di tudd Yàlla moo ni leen yéen bu seen yoon nekk ci nuyoo wax leen laa ilaha illallah moo gënal ki ngeen di fekk si lépp. Nee noonu mu wax itam moom Sëriñ Fallilu mu waxaat ko ba ngeen dégg ko rek démb ci aw turam wala barki démb danoo wowoon Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdou Latif ni ko jëwriñu Sëriñ Touba ja dey Cheikh Abdou Khadir Mbacke moo waxoon jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja sëñ Modou Aminta Fall ni ko ndigal lu mujj rek moo ëpp doole, te day mel ni ndigal lii mu nekk ñoom waa kër Cheikh Ibra Fall mooy ndigal la mujjee bàyyi ko kër Serigne Touba ci jëwriñ ju tedd jii. Mu bëgg nag bis bii ñuy séenu ci kanam muy bisu soxna Mariama Bousso bii, su fekkente ni dañuy wéer liggéey bi ñëw taxawee ko ba mu jàll ñu amee ndigal ci moom, su fekkee dañuy nekk ci ndigal itam muy bis bi ci ñun ñu amee ndigal ci moom. Mu waxee ko noonu sëriñ bi ni ko, mu ni ko axa kay, mu ni ko oxu kay, moom kay nan daal di ñëw fekke taxawaayu bis bii, bu bis bi jàllee ñu dellu ci liggéey ba. Loolu day moo waral diwriñ ji di sëriñ Fallilu ñëw, na moom dafa yaakaaroon ni foofee rek lay nekk Mbàkke moo ñam bokkal liggéey ba, waaye nag ka joxe woon baat ba nag moo joxe waat baat bii, loolu moo doon ay tànkam. Sëñ bu mag bi nee daa bëgg ñu boole lépp. Sëñ bi nee dafa bëgg ñu boole yii yëpp, dara bañ a des. Kon de am na Mbàkke, ginnaaw digle nga ko noonu nii ñu defe ko ni, kon lan bëggoon am nan ko, waaye sa bëgg a jiitu nag yaa am la nga bëgg day ba noppi nu amaale leen bëgg ci biir sa biir bëgg. Kon nag Mbàkke, sëñ bi nee ndigal loolee dañu ko yéene lool. Nee na xelam xalaatul di ko sant kenn ku dul njabootu Cheikh Fall. Sëñ bi ne Mbàkke ndigal lu ma sa woote fekk ko ñun waa kër Cheikh Ibra Fall, xéwal gënu fekk ci ndigal lii gën a mujjee jox mosuñoo fekk ci leen ndigal.
Ndax mboolem yoon li ci ëpp, ku ci nekk yaa ngay seet noo fexee ba sa jëf bokk ci ndigalul Cheikh Ibrahima Fall. Loolu yi ci ñi ëpp ci mbooloo mi def nañ ko. Mboolem na nga koy bëgg liggéeyloo, luñ ci bëgg lu ne, moom jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja amee na nañ ko bëgg woon. Kon nag Mbàkke, ñoo ngi ñaan ci turu ki waxlu ak turu jëwriñ ñi may waxal nag moom, suñu borom daal leen koy ñaan, mooy luñ mas a fekkal suñu borom tem doole ci aw yiw. Ñoo ngi ñaan mu fab loola te yokk sa fan wi Mbàkke Balla, yokk sa wér gi Mbàkke, yokk sa man gi Mbàkke, yokk sa dal gi. Loolu ñoo ngi koy ñaan ñun murid yëpp. Xanaa dañ cee raw ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na suñu borom nangul li ñu la ñaanal ci sa daraja yow Mbàkke, ak daraja yi ka nga wuutu, ak daraja yoon wi ak borom yoon wi. Kàddu yi moom Mbàkke doy na sëkk. Li nekk ci xolu Sëriñ Fallilu, lii ak tàmbali rekk la ca, waaye xam na ni day li nekk ci biir xol yi yaa ngi janoo moom de. Kon nag Mbàkke, yàlla nga ñu ko defal ci barke borom Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Nu ngi leen ñaan, wax leen amiin. Cheikh Mountakha.
على من